شكري لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في دارين أبكارا. شكري لرب كريم كان شكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. كتبت زودا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكارا وذكارا. وجهت وجهي في شر نبي سندي للأكرم رافع وهاب سكارا. رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم عني نعم غفارا. رجوت أن يموى صلاة جملتها عني وتقيره لدار كفارا. إني أخاطب في البار مغتربا ولم يدع جل قهارا وجبارا. فجاءتني ربي بالآلاء يبليان أعاد للبر ردني كل من بارا. على نبي سلب تديم بالكرماء وربا وزدني بعد ربي أبكارا. ربي بما يسره الأذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد نجا. حمدي لرب الكريم لا شريك له وستر اليوم نورا ساتعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في به كل بكلام. أدعو إلى الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل عواما وكرمني تكريمات وكلني من لخن بريا. رحمن وابل جميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن وقرا. وأمة المصطفى عن كل مفسدة وترى من خلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هاديا ردا. مهوت ما قد نعاه القلب من ضرر بجاه أفضل من لله قد لجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sëriñ bi ne lépp def nañ ko addi Borom Tuubaa, di ko sant te di ko sant le. Kon ñu jox sëñ Aliou Diop mu yëgale kàddu yi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe murid yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Amsatu Mbakke, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wii ñu dugg. Tey yàkkawliku, tey séentu, tey bége fukki fan yi ak juróom-ñett nga xam ne ci la sëriñ bi dige li mu digle, ci la dige itam lam dig ñay taxawu bis boobee. Sëriñ Amsatu nee na lii mu doon def ak lii sëriñ Ibra doon def doon wax muy waajtaayu màggalu safar, nee na genn jublu rek la, mooy wenn xeer woo xam ne day daane ñaari picc. Ndax sëriñ bi daa soxla ci ñun ñu sant la ko borom bi subhaanahu wa taala, waaye daa yell ci ñun ñu sant sëriñ Tuubaa. Mu ne ni ko sëriñ Muntaxa waxee noonu la ko fas yéene defee, mooy di sant sëriñ bi te fas yéene koo sant le boromam. Mooy bisu tey bii, mooy bis yooyu sëñ Ibra di wax, mooy àjjuma ji ñu jëmit noonu mu ko bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi sant taalibe yépp, waaye di leen soññiwaat ci ñu gën a fonk xaside yi, ndax nee na li mu yéene boppam la leen yéene, te xam na ne lim leen bëggal lépp xaside yi mën nañu koo may. Nee na mi ngi bëgg ñu gën a fonk xaside yi te gën ko bàyyi xel, ndax mel na ne xaw na noo miin xaside yi ba doxin wiñ ci war a dox xaw naa diib, ndax bari na ci mbooloo mi ñoo xam ne dañoo tàggoon ne ñi ngi dem guddi àjjuma jaalibatal maraaxib, nekk nañ fi ba ñu ngi waaj a ñaan, daanaka jànguñu fi ak xasida. Loolu nag sëriñ bi nee na ëpp naa def, ndax li ñu sëriñ bi dencal ci xasida yi, liñ ci xam li muy rëy rëy mi ngi mel ne puso boo dugal ci biir géej génn ko, lay tooy ca puso ba lañ ci xam, la ca des lépp mooy la ca des ci géej ga. Kon sëriñ bi nee na mi ngi soññewaat ci xasida yi ñu gën koo fonk te gën koo nangoo jàng te sellal jàng yi, ndax xasida yi li muy rëy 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 weesuwul ak jaamu yàlla. Aha kay, day jaamu yàlla gi gën a kawe ci jaamu yàlla yi, waaye xasida yi jaamu yàlla rek ko tax a jóg. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññi ñëpp, nee na mi ngi sàkku ci di ci jiitu moom, tey sàkku ci bokki taalibe yëpp nu àndandoo de yeesalaat suñu pas-pas, ñaanal sëriñ Muntaxa mu gën a wér te gën fee yàgg.
Ndax sunu sag la, sunu tiitar la, yoonu murit gépp koy bégee. Waaye ku ne xam ne ahlu xasaayit am nañ ci cër bu doon boo xam ne dara waru leen lu dul di saa su ne ñuy foglu seen borom, di sellal seen jëmm, di ñaan Sëriñ Muntaxa mu gën fee yàgg te gën a wér ci barke borom Tuubaa. Di saraxu nag ci barkeb Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Amsatu mi itam mu gën fee yàgg te gën a wér ci barke borom Tuubaa xasida yi. Loolu mooy kàddu yi bàyyi ko Sëriñ Amsatu jëm na ci mbokk mi. Nee na mi ngi sàkku nag di maam ñaan moom ci boppam mbooleem ku fi teew ak ku amoon yéene teew ak képp ku bëgg borom Tuubaa te mbégam di sa mbég nga jekku màggal gi ni nga ko bëggee ci barkeb xasaayid yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.